Daw rek.
Thiat daa mel ne mi ngi doogay jug de.
Billaahi, kon noonu.
Yaa ngi doogay jug de. Koor gi heure bi ngay jug.
Waaye heure bi laay jug si koor gi, yaa ma gën a xam, xam nga rek. Xëdd ba 2 heures ba 3 heures jëm kaw. Mooy affaire moom, mooy loolu. Mooy lekk ba 3 heures jëm kaw. Du ma yeewu xëdd.
Yeewu xëdd.
Billaahi. Kon noonu.
Tey ñu ngi si jaar-jaaru làmb. Fekk la sa kër, dañuy fas yéene dox ànd ak yow rek. Fii ñu la fekk nii daa mel ne boo amee combat fii ngay déparé.
Fii laay départ, fii laay génn, fii mooy sama lépp.
Fii mooy sa lépp.
Waaw, yaa ngi naan gannaaw Yàlla sa.
Waaw.
Fii laay départ, fii laay génne, fii laay defee lépp. Ginnaaw nag bu ñu sante Yàlla, julli si yéen bi, sant suñu ñaari waajur. Di santaat waa dëkk bi yëpp, di santaat waa dëkk bi yëpp. Fii mooy sama dëkk, ici sa Grand Médine. Kon noonu.
Fii mooy Grand.
Yëpp nay daw rek. Yaay booy, yaa ngi si jàmm, yaa ngi am tawfeex. Fii laay départ, fii laay génn. Salaamaaleykum yaaram, yéen a ngi am jàmm, ça va? Salaamaaleykum mère, yéen a ngi si jàmm?
Fi jege na stade bi de.
Waaw, fii jege na stade bi, fii laa dëkkee. Su ma amee combat ñëpp si jàpp.
Parce que jàpp.
Fii sama grand bu baax la, ñoom ñëpp si jàpp. Salaamaaleykum. Bilaay grand pape, naxam yaa ngi am tawfeex? Waaye sant mu ñag meeru bu baax a baax a baax, sant mu ñag meeru bu baax. Waaw, gis nga de, su ma amee combat fii laay génne, fii laay déparé.
Ngay déparé.
Lépp fii la. Kon noonu.
Mi ngi noonu. Mi ngi noonu, Thiatou Peulh a ngi noonu di dox.
Dëkkuwaay baa nekk nii.
Fii mooy dëkkuwaay bi, fii mooy Grand Médine.
Fii mooy dëkkuwaay bi, siyaar yàlla mi. Maagal da ndig rek kay. Mais la fii mooy dëkkuwaay bi. Waaw, siyaar rek gem. Fii mooy dëkkuwaay bi.
Si.
Yaakaar bu ñu amee combat dëkk bi yëpp ay yëngu.
Ñëppay génn.
Bis bi ñëpp ay yëngu, mafia bi. Gis nga leen nii. Instant ñëpp ñoo ngi koy waajal. Le 1er mai bi.
Le 1er mai, gars yi ngi noonu, moom la ñuy waaj.
Ñoo ko fa am ak lépp. Bis baa ngi nii, bu ñu amee combat fii day mel ni dóob. Loolu Yàllaa ko def, du ñun. Ñaan Yàlla suñu borom xam nga mu gën a xeeb doole bu baax si côté yëpp nag.
Si.
Incha Allah rabbi. Billaahi.
Kaw parking mi ngi noonu.
Kaw parking baa ngi Ñëpp.
fii lay génn, fii day fees dell Buy génn.
Billaahi.
Saa yu génn fii day fees dell, stade Amitié mi ngi noonu.
Noonu la fa demee de. Dëkkuwaay baa ngi nii.
Si.
Dugub basi.
Tey jii Thiatou Peulh bu génnee këram, bu yeewoo si weeru koor gi, heure bii nii lan la daan def?
Heure bii nii nekk si rek kon nu mu ko si daan nekkee. Dama si nekk rek kon nu ma daan nekkee, toog relax. 17 heures bu jotee ma dugg dem entraînement ji. Su ma ñëwee ba 20 heures, 20 heures et demi ma duggaat salle. Noonu rek laa koy téye instant nii, deux séances laay entraînement, du ma wàññi dara si lu may def.
Jaar jaaru mbër ba léegi lañ nekk. Thiatou Peulh baa ngi noonu. Mi ngi noonu, gis ngeen fii mu jaar.
Ay daw rek ba léegi ñoo ko fa am.
Vélo yaa ngi noonu, fii booy di dawalee vélo. Kaw parking.
Mafia bi kon noonu. Yéen a ngi soulagé si vélo yi.
Mi ngi léegi topp Thiatou Peulh bi.
Aja bu ndaw.
Fas yéene waxtaan ak moom.
Ba léegi rek kon nu ma la koy waxee rek daal, dëkkuwaay baa ngi nii.
Muy dugg si làmb ji. Nan la def ba dugg si làmb, lan moo ko dugal si
Yo, yo. Nee ko nay daw rek, ñoo ko fa am ak lépp.
Loolu yëpp fas yéene ko waxtaanee Jaar jaaru làmb.
Ba léegi dëkkuwaay baa ngi nii. Amul arrêt.
Mi ngi noonu.
Sëñ Bamba soxol. Nay daw rek. Nee ko amul arrêt, xalaat perdi la. Ale ale. Magal naa la waay. Yaa ngi am tawfeex, salaamaaleykum. Sant kay. Sant Yàlla bu baax.
Mi ngi noonu. Thiatou Peulh baa ngi noonu di dox jëm.
Nee ko lépp fii lay xewee, aar daw. Nay daw rek. Nijaay. Magal naa la bu baax, salaamaaleykum. Ka naam ka saa jandu. Bilaay, nee ko lépp fii lay xewee. Waaw, bilaay ma amin. Bilaay amin. Nee ko lépp rek ndaw fii lay xewee. Si kaw dër bi fii. Fu may jëm ni mooy gëb sa ba bàqu ba.
Gëb sa ba.
Fi ñu yoree kaay nag yi, fi ñuy defee lépp.
Mooy pàkk ba.
Waaw. Falaa lay yóbbu ni nga xool. Gém. Kon noonu.
Fas yéene ànd ak Thier.
Ma ne ko si falaa lay yóbbu pour nga xippi sa bët di xool. Fu ma fi yaa bi yëpp di yaree seen jur yi.
Dem pàkk ba.
Salaamaaleykum. Nee naa lépp fii lay xewee. Salaamaaleykum nijaay. Magal naa leen. Tawfeex. Alhamdulilah. Kii sama ami d'enfance bu yàgg ngi nii. Ñaa ngay Amadou Ngamsar. Kii
Thiatou Peulh bi mi ngi noonu ak
mooy Amadou. Wan du ma jaar feneen fii. Sama ami d'enfance la, sama nit ku yàgg la.
Amadou.
Man ak moom du tey, démb la. Mafia baa ngi nii, jurkaay yaa ngi nii. Salaamaaleykum. Siyaar naa leen de. Yéen a ngi am jàmm.
Mi ñu indi
Tey laa lay génnal tey lu garaaw.
Bi si nag yi.
Nag yaa ngi nii, mbaam baa ngi noonu, sama secret bi.
Nee na mbaam Mooy secret.
Kii sama secret la. Su ma amee combat, secret bi mu siy def, man ak Yàlla rek a ko xam. Waaw, mbaam jooju. Gis nga jur yaa ngi nii, fii mooy paax bi. Kii mooy pax la bandi. Gém. Kon noonu. Mafia baa ngi nii zaar, gis nga ko nii. Jur yaa ngi nii. Yaa ma gën a xam. Sëll bu ndaw baa ngi nii, amul xalaat. Kii ko koy yeb da nga kaa fekk muy nelaw wala nga fekk mu lekk ba suur du récupéré. Noonu la fa demee. Si ar naa leen de gém. Nice ah. Dëkk ba fii mooy paax bi. Voilà. Fii mooy paax bi. Fii laa doon defee lépp. Su ma amee combat, bul xam tamit ñaata personne moo fi génn, ñaata personne ñooy jël seen wecce tamit di ko def si caatu. Barki maam Seera Fall. Ñu ngi fi gis nii lépp alalu jàmbur. Ay sën rek a ko yar. Barki maam Seera Fall ma yaakaar. Dañuy xëy ba dee, di liggéey ba dee. Soxla ñu alalu jàmbur. Ñun nay daw rek. Billaay wallaay wa taalaay. Boo gisee ma ni la fii nii, mafia bi ngay gisee muy banlieue 13 ak bopp coor wuteng grand frère ak booy ndaw yëpp, seen jur yaa ngi fii. Voilà. Soxlawuñu alalu jàmbur. Dañuy liggéey ñaq, génne seen xaalis, dem ba seeraas jënd seen canal, ñëw teg di yafal. Buñ si gisee prix bi moo dooraat demaat. Noonu rek lañ koy jàppee. Voilà. Ñoo ko fa am ak lépp.
Fi ñu génnee mooy fan?
Fii mooy tali bi.
Tali bi.
Waaw. Sama premier convoi nii laa ko jaaree.
Saa yooyu génn.
Sama premier convoi nii laa ko jaaree.
Premier convoi bi.
Sama premier convoi arène. Nii laa ko jaaree.
Convoi yi léegi jaaratul nii.
Léegi instant yii nii mooy loolu. Bii ba léegi nag dëkk bi la ñuy dugg. Wan sama premier convoi nii laa ko jaaree. Du ma ko mos a fàtte mukk. Waaw, kon noonu la ko waxee rek, ba léegi maa ko fa am. Saa su ma nee tëll rek dëkk bi yëngu.
Mais la moo waral fi nga doon jaar jaaratoo fi, ngay jaar feneen?
Non, xam nga tey gars yi itam luñ moom nag lañ koy jox. Loo tax mu demee noonu, ñoom luñ moom nag lañ koy jox. Dañ si jugoon amoon si safaan. Ñu ne carrément tey bu ñuy dem tey nañ jaar tey si dëkk bi. Mais leen kon noonu la, kon foo leen bëgg rek nañ fay jaar. Looloo waraloon loolu. Waaw.
Kon ñu dox xool rek.
Nice, ñoo ko fa am ak lépp. Nañ daw rek.
Grand Médine mi ngi noonu gars yi. Léegi ñu ngi ànd ak Thiatou Puyol.
Asalaamaaleykum. Ay boy Amady Dia. Temps see nga de. Seen Aliou, ah see kay. Non, non, ànd nice kay.
Mi ngi noonu gars yi, léegi ñu ngi ànd ak Grand Médine.
Salaamaaleykum, siyaar naa leen de. Booy bee sama tur tànk la, ay booy naar. Booy boobu sama tur tànk la.
Naar.
Booy bële.
Moom naar.
Naar sama tur tànk la. Booy sañ sa bañ na ngay ndew, da ngay nangu lu mu la wax, sama tur tànk nga. Barki maam Seera Fall, doo def dërëm. Ma ne la doo def dërëm, tegal loolu nga ñëw. Ah, avance waa yow.
Ay naare bayal loolu waay.
Naara ngo. Muy Grand Médine.
Lii yëpp dañ ciy jàpp sama amee bis. Salaamaaleykum. Nijaay maagal de. Siyaar naa leen. Waaw, sant bu baax a baax. Waaw, ñoo ngi sant bu baax. Alhamdulilah, waaw, ñoo ngi sant bu baax. Waaw, gis nga de, ñoo ngi ci kaw bu baax a baax. Nice kay. Yaa ngi jëf de gém na ko waale. Nice bëggee de. Ka am président la fii tam sama atelier la. Fu ma jëm ni mooy atelier ñàngoor. Rungaas bi, atelier rungaas bi, booy bi tamit sama booy bi, sama booy la. Moo doon ko sa saal. Yaa ma gën a xam, kii lay wax Papa Boy Guinée. Jàmbaar ngi woon nii. Mbër bi mënoon bëre. Barki maam Seera Fall ma yaa salaamaaleykum papa. Yaa ngi si jàmm? Taw feere. Taw ana vie? Waaw, ñoo ngi waajal bu baax. Ñoo ngi waajal bu baax a baax. Incha Allah, jamais de la vie. Si kàttanu Yàlla. Sëñ Fallou. Yàlla baax na. Xaama topp action ñëwaat. Kon noonu rek. Sa ne yaa ngi koy am bu baax. Mooy yoon. Bëgg de. Nijaay naw jaayab la. Waaw, lépp fii lay xewee si dëkkuwaay bi.
Fi mooy tali bu bees wala fi
Fii mooy tali bu bees bi. Nee naa lépp lu fii lay xewee si dëkkuwaay bi. Fii mooy Grand Médine. Nee naa ko lépp fii lay xewee.
Lépp fii lay xewee Zal.
Caatu Pewel bi saa yu xëyee nii lay demee fu mu romb Jàmm sante bi.
Chaque jour. Bilaay walaay, noonu la fa demee. Maa ko am ak lépp. Lu mag ñi moom nga jox leen ko, lu xale yi moom rek nga jox leen ko. Àdduna loolu rek moo fi am solo. Du leneen. Ba la bët ak yow ni mafia ba. Génnee mafia ba, jaarale ko banlieue 13.
Fi mooy mafia ba.
Fu ma jëm ni mooy mafia ba. Voilà, ni yëpp mafia ba la. Demal, demal. Ah, Alaaji Bara way. Alaaji Bara way. Yaa ngi koy am. Yaa ngi ci business bi. Salaamaaleykum. Nijaay. Naka mu? Yaa ngi am tawfeex. Sant kay. Salaamaaleykum. Waaw, ñoo ngi si kawam bu baax, nijaay. Yaa ngi si kawam bu baax. Amin waay, ñu bokk lépp, ngeen fekkee lépp waay. Incha Allah rabbi. Waaw, ñoo ngi si kawam rek, comme noonu rek, yaa ma gën a xam. Incha Allah rabbi. Ñu bokk lépp géem. Yaa amal jàmm rek. Bon. Kaay. Nuyu ma. Waaw, nuyu ma. Yaay booy. Yéen a ngi am jàmm. Zal, fi mooy dëkkuwaay bi. Fi mooy Grand Médine. Bilaay walaay wa taala gém. Fii mooy dëkkuwaay bi. Fii laa xam. Arafat laa juddoo. Wante fii laa màggee, fii laa yaroo. Fii laa defee sama lépp. Waaw, boo déggee mais la saa su ma nee tëll dëkk bi yëngu, fii moo tax. Ndax fii laa màggee, fii laa defee sama jeunesse, fii laa defee sama lépp. Voilà, yee yee, waaw, yaay booy. Mafia bi. Aca sama mafia bi. Aca sama mafia bi. Aca sama mafia bi. Fii ma jëm ak yow, fii mooy mafia bi.
Mooy mafia bi.
Fii mooy mafia bi. Su ma amee sama bés, soo déggee may la ñëpp siy jàpp, ñëpp siy sonn. Ci ay woy, fii moo tax tamit. Ak banlieue 13, bopp coor wuteeng. Yaa ma gën a xam. Voilà. Kon tey su ma nee tey gannaaw gu ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñi dem aw ma seen fay. Ah, sama mafia bi. Sama mafia bi, yéen a ngi cool. Yéen a ngi noos. Yéen ñëpp, yéen loolu bëgg naa leen ko géema. Ah, billaay doon. Billaay doon. Booy bi sama booy la. Kii sama woyaa ngi nii. Sama lonko, sama lépp. Sama amusement, sama nit ku dëggu. Kii mooy sama lépp. Kii lépp lu may dugg, bu si nee waaw rek, man pare naa si. Barki Maam Seera Fall. Kon jeex na. Zal ici, fii su ma fi ñëwee sax, su ma neexee sax du ma yegg sax banlieue 13. Ndax fii mooy banlieue 13, fii mooy mafia bi.
Lu waral ma turu mafia bi?
Dañoo doon benn. Amuñu xaajaloo, amuñu xéewaloo. Lu métti kenn ki rek métti na ñëpp. Loolu ñu tuddee ko mafia bi.
Mafia bi.
Voilà, ndax ñun duñu xaajaloo. Ñun ku bon rek moo ñuy bañ. Barki Maam Seex, boo doonee jàmbaar, doon bañkat, doo ñu bañ mukk. Ndax duñ dem taxaw si buntu këru jàmbur mukk di nga naan mee ñu 100 francs wala mee ñu luñ suturloo. Barki Maam Seera Fall, ñun jàmbaar rek ñuy bëgg. Wante ku dul jàmbaar du ñu bëgg. Duñ taxaw buntu këru ministre mukk di ko naan mee ñu 100 francs. Ñun dañuy xare ba dar, dañuy bañ ba dee. Luñ am, luñ dugal suñ poos, barki Maam Seera Fall ñoo ko may suñ bopp. Yaay wooy, yéen jàmm si yéen rek, billaay wallaay wa taalaay. Billaahi, billaahi. Amin, amin. Ngeen fekkee lépp, yaay booy. Allahumma amin, amin waay. Billaay amin, ngeen fekkee lépp, amin. Ngeen fekkee lépp, yaay booy. Incha Allah, amin waay.
Ayca.
Billaahi.
Génn nañ mafia bi.
Nay daw rek. Bu la neexee tey ma wala ak yow ba banlieue 13. Ayca kon avancé.
Mafia bi gars yi. Léegi Jëm fële di.
Yëpp ko seet. Di nga xam ne roi bi moo. Li ñaan la. Yee. Ana yaay?
Sama xale yi.
Moo ngi si biir.
Bi dañuy Ko.
Moo ngi noos.
Ndeysaan.
Yaa ngi cool. Yaa ngi may ñaanal bu baax. Yaay booy. Yéen a ngi si jàmm. Maa ngi ñëwaat, dégg. Voilà. Ngeen ma lan. Nay daw rek. Nee ko ñoo ko fa am ak lépp. Nee ko day daw rek. Nee ko Grand Médine lañ dëkk. Nee ko ñun Grand Médine lañ dëkk. Billaay wallaay. Nee ko amul xalaat. Tous. Disquette yi. Yéen a ngi cool. Salaamaaleykum. Baba. Yaa ngi jàmm baax. Alhamdulilah. Sant bu baax. Sant, ah? Lan bi? Lido bi. Est-ce que lido bi jar na ko? Instant koor gi jeex na, nañ gérer bal bi rek.
Waaw, nañ gérer après bal bi rek, incha Allah rabi. Non, mun na am sax balaa combat bi di jàll sax, incha Allah rabi. Salaamaaleykum. Non, non, bal bi nag nekkul yéen ñetti de, yéen groupe. Voilà, boo doon defee yéen ñetti léegi ñeneen ñi bu ñëwee nag.
Ñii moo xam fu ñu dëkk fii, ñun Jaraaf lañ dëkk.
Waaw, kon Déedéet, loolu amul ay njëkk a wax.
Caatu, man maa la ko njëkk a wax.
Daal fii ma jëm ak yow mooy banlieue 13. Fii mooy tamit sama dëkk, waaye ngi nii. Ñii ñëpp sama yaay lañ, sama mère yu baax. Wax fa dëgg Yàlla, ñoo ngi nii. Su ma amee combat, ñoom ñëpp si jàpp, ñoom ñëpp a may ñaanal. Ñi ngay gis nii ñëpp, ñoom ñëpp a may ñaanal. Barki Maam Seera Fall, dañuy foo ne sax fii laa dëkk. Barki Sëñ Touba, ñoo ngi nii, dëkk waay baa ngi nii. Billaahi, aw ma seen fay mukk. Dañ naan toog sax dañ foog ne fii laa dëkk. Barki Maam Seera Fall, billaahi wallaahi wa taala. Salaamaaleykum yaa woy. Caatu ñu ngi ñëw dal seen kaw. Billaay, maa ngi seen ginnaaw, maa ngi seen ginnaaw bu baax. Zal, barki Maam Seer, nee naa la fii mooy banlieue 13. Barki Maam Seer Fall, aw ma seen fay maire yi. Billaahi, lu wér, lu wér, lu wér a wér. Barki Maam Seer Fall, lu wér. Kon jeex na tàkk. Yàlla ngeen fekkee lépp, Yàlla ngeen fekkee lépp. Billaahi, amin, amin. Ngeen fekkee lépp, incha Allah, amin waay. Caatu ngi ñëw dal seen kaw. Zal, ici c'est banlieue 13. Fii mooy banlieue 13. Ñu ñëpp aw ma seen fay. Bilaay walaay wa taala. Nee naa la kii mooy Boyka. Boyka ngi nii, pël bu xees. Sama lépp, sama woyaa. Barke Maam Seera Fall. Dama bég. Dama ko doon ñaanal te am na. Yàlla fekkee combat bi. Di ko ñaan ak ñeneen ñu fa nekkaat tamit, balaa bés bi di yegsi, Yàlla nañ ko, Yàlla na Yàlla defal tawfeex si garage bi, ñoom ñëpp ñu kamoon si. Incha Allah rabbi. Di bëggee sama gars yi fa nekk yëpp, ay ñoom Naf, Serigne Gaye, mafia bi yëpp ñoo ngi foofu. Di gërëm te ëllëg déranger bi léegi mu kamoon si. Incha Allah rabbi. Barki Maam Seera. Boyka. Doo hippi. Tous nay taw rek. Zalo. Nee naa la ici c'est banlieue 13. Banlieue 13 a ngi nii. Caatu baa ngi nii. Ndem si Yàlla saa ngi nii. Salaamaaleykum yaay booy. Yéen a ngi am jàmm baax. Sant Yàlla bu baax maam booy. Ah, alhamdulilah maam booy. Yaa ngi am tawfeex bu baax. Waaw, Yàlla na Yàlla xeeb doole bu baax maam booy. Allahumma amin waay. Yàlla wéral, Yàlla wéral cër yi waay. Incha Allah rabbi. Zalo, fi mooy banlieue 13.
Banlieue 13.
Caatu Piol baa ngi nii. Ndem si Yàlla saa ngi ne la. Segmenté. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaree ko àjjana, dafa ko bépp doomu aadama. Ñu fa fekk ak ñu ko fa fekk. Incha Allah rabbi. Voilà.
Dañuy fas yéene dem toog sekk waxtaan bi.
Amul benn problème. Yow nee naa la yaa ko fa am ak lépp, nay daw rek, xàcc rek, bàyyi mu dal. Voilà. Ñu dem moo di lan oto bi. Zalo. Fi mu jëm ak yow mooy sama atelier. Fii laay jàngee métier. Fii laay jàngee métier. Salaamaaleykum. Waaw. Yéen a ngi si jàmm. Zal. Baba. Yaa ngi si jàmm. Kii moo may jàngal métier, kii mooy sama lépp.
Kii mooy sa gaay.
Kii mooy sama lépp.
Ale Thier, yow, mën a yéen ñoo far.
Barki Maam Seera Fall. Ama Bilaay wallaay, nay daw rek.
Ale Thier.
Ne ko mi vasaani. Ne ko mi vasaani. Gars yi baax yi. Yéen ngi koy am. Yéen a ngi weeru si naaj ba. Waaw, mooy yéen, yéen a ko fa am ak lépp. Ay, ne ko vaasi. Gém. Sama père la moo ko gaañ si kanam moom. Zal, fi ma diwaan bi, fi ma atelier bi. Ne ko mi vasaani. Kii lu ma digal si làmb du ma xalaat, moom laay def. Su may am ndam, su may am safaan yëpp. Su ma nee attaqué damay attaqué, su ma nee tey taxaw déglu waa ji, damay taxaw déglu waa ji. Barki Maam Seera Fall. Wér.
Am jom, yaru, déggal ma. Da ko ñaanal rek.
Amin.
Saa yu jógee entraînement fi lay jaar. Ba mu laaj ma dégg dem doo def ma chaque jour. Lii nag yaay moo ko ñaanal, lu nekk mën na ko am si làmb ji bu soobee Yàlla.
Incha Allah rabbi, Yàlla nga fekkee lépp. Barki Maam Seera Fall, Yàlla nga dund ba fekkee lépp.
Te yaru na. Dëkk bépp laaj ku la neex, bu romb ku la neex laaj ko. Dina ko ceeb la, ku yaru la, ku bëgg liggéey la. Am na métier ma de, du mbër am du métier, am na métier. Ci def menuisier aluminium.
Noonu la fa demee Sall. Nay daw rek. Nee naa la amul arrêt. Ama ana Saliou, xanaa ñëwul? Ñëwagul. Ana bawol bawol bi? Waaye gis nga yaa ma gën a xam, ñëw rek gaan benn fajar gi gaan. Ñu ne ma karal yaa ma gën a xam. Sëñ Bamba soxal. Bamba wàcc nga. Waaye naas waay. Xama dem yeggalee ko fële waay gaan. Yoxlo. Nee naa la diwaan gaa ngi nii.
Am nañ contentement bu baax a baax tey ñu indil leen émission bu bees ñu koy wax jaar jaaru làmb. Tey ñu ñëwoon seet si kii di Caatu Piyol bi, wax fas yéene waxtaan ak waajuram bu jigéen lañ toogal ni ñu fas yéene waxtaan ak moom. Yaay booy, ñu ngi leen.
Waaw, maa ngi lay fay, maa ngi leen di fay bu baax, di leen di ziar, leen delloo seen wàccuwaay, di leen ne bisimilah, kontaan na.
Tey ñu ngi commencé suñu émission bu bees ñu koy wax làmb, jaar jaaru làmb. Ñu ñëwoon seet sa doom muy Caatu Piyol bi. Tey boo ñu doon wax si moom ay kàddu, lan nga ñuy wax si moom?
Alhamdulilah rabbi alamin. Loolu lu neex a tontu la, jafewul benn yoon, macha Allah. Kii di Caatu Piyol ki ngeen ñëw seet si ni tey, alhamdulilah rabbi alamin, mooy doom ju bëgg a yaayam, doom ju yërëm yaayam, doom joo xam ne bëggul yaayam am benn defet, bëggul yaayam am benn jafe-jafe. Bu sañoon yaayam mooy gën, lu mu am bokk na ko yaayam ak ñeneen ak ñeneen. Wax dëgg Yàlla, dama koy ñaanal rek fu mu bëgg a yegg, yal na ko fa Yàlla yeggal ci barke Seydina Muhammad. Waaw.
Ñu gis ne à chaque fois ay combat am dañuy gis ne da nga ciy sonn lool. Ñuy gis mère bi day nekk si sijaada bi toog yor kurusam. Instant bi, instant boobu noonu Thier bu waree génn ak mbooloo mi ngay gis fii nii, lan ngay yëg?
Waaw, alhamdulilah, toog ci sidaade bi loolu daf ma war, parce que loolu rek mooy sama wareef. Ginnaaw Yàlla, man loolu rek laa mën a def, ñaan Yàlla suñu borom te xam ni moom rek moo fi ne, kenn new fi. Dama koy ñaan, moom mooy mottali, mais sama wareef mooy toog si sijaada bi, jàkkaarloo ak suñu borom, ñaan ko sama doom ji yal na ko Yàlla may lu gën. Di kontaan nag si Grand Médine, kontaan naa si ñoom wax dëgg Yàlla. Bu ma génnee ba gis public bi, du ma xam luy jóge ci man, sama yaram day si meeku, ndax lan kontaan te xam ne wax dëgg Yàlla ñi kenn jëndu leen, bëgg dafa foor te na gën a góorgóorlu, moom laay ñaan.
Tey ji bu ñu doon wax kii di Caatu Piyol bi ban façon xale la, lan nga ñuy wax? Buñ la laajoon tey, lan nga ñuy wax si moom?
Waaw, léegi sant Yàlla, mais gune moom dafa terrible woon wax dëgg Yàlla, ko dëgëroon bopp. Waaye léegi sant Yàlla, sant Yàlla, macha Allah. Waaw, sant Yàlla, léegi moom ça va. Léegi mu nekkoon xale damay wax ba sonn, ba sonn, jàppal bàyyi Cerno Cerno, mais sant Yàlla, affaire xale la woon rek, mais léegi ça va, sant Yàlla bu baax a baax. Bu mu demee ba xam ne moom wax dëgg Yàlla am na yërmande ci kenn, bugul sa nga laal xale. Xale moom boo ko laalee rek mooy laal nga rab bi. Xale moom lay bañ moom ku ko laal, waaw.
Ci ban côté la bëri histoire la woon, xeex la, lan lan la?
Day xeex, da doon xeex, xeex ak daw jàng nag, doon xeex. Boo ko nee demal jàng, mu ne ma waa da ngay xaar ba ma añ, damay añ ba pare soog a dem. Ma ne ko waa baax na, man moom damay négocier, bëgg mu dem rek, waaw. Affaire bi loolu la.
Mais lépp loo xam ne yaa ngi ko daan digal wala yaa ngi koy bëgg, mi ngi ciy taxaw, mi ngi ciy.
Macha Allah, dafa doon def, waaw, wax dëgg Yàlla. Da doon def moom, lu ma ko wax moom da koy def. Ndax bu tëddaan sa tarde liggéey sax, bu ma mag gi woowee ne ma anam, ma ne ko mi ngi nii tëdd, moo ko yee ne ko sa mag woote na de, mu jóg ne bërët solo dem. Waaw, wax dëgg Yàlla, te xam ne mbiru Yàlla la, du man du moom du keneen, Yàlla suñu borom. Man gëm naa ni moom la, te moom rek moo fi ne, te incha Allahu rabbi dina baax bu soobee Yàlla. Nañ jox lépp Yàlla te xam ne moom rek moo fi ne, kenn new fi. Waaw. Waaw, man la dese ci waajur, ndax ginnaaw Yàlla lii muy def nii man maa tax mu def ko, ndax cofeel gu mu am ci man, yërëmande bu mu am ci man, buggul ma triste benn yoon. Loolu lépp moo ko dugal ci lii, billaahi loolu daal moo ko dugal. Di ko ñaanal nag fu mu bëgg a yegg yàlla na ko fa Yàlla yeggal. Sëgam maa tax mu simee ko public yëpp di ko seetaan.
Caatu, Yàlla bu ma rëcc lu mu duggee woon ci lamb bi ci barke Seydina ak koor gi. Caatu, lu muy séentu ci lamb bi, Yàlla na ko am. Koy xaar, Yàlla na xaddi. Dénk naa ko suñu borom, moom rek moo fi ne. Waaw, te incha Allahu rabbi Caatu mooy kuy dem, parce que maa ko tax a simmeeku. Kon Yàlla na ko Yàlla suturaal àdduna ak àllaaxira, moom laay wax.
Début bi nan la demee woon? Dafa ñëw ne la lii laa bëgg a def, comme ci laa bëgg a nekk comme métier yu demee nan la demee woon début bi ba muy dugg si làmb?
Noonu la demee moom, ay mbappat xale di ko yóbbu. Bu ñëwee ma ne ko yow yaa ngi amee ñi koñ bi kenn nelu. Bu demee mu daan, mu ñëwaat, ñu indi drapeau. Léegi xale yi lu ñuy yuuxu noonu di ko tingoom, affaire bi daf may gêner. Ndax lan? Damay am kersa ci dëkkandoor yi. Dañ koy tingoom ndeysaan, ñoom Sala Mbaye, ñoom sax géwal waa koñ bi. Buñ demee bu daanee ñu ñëw indaale drapeau. Bu ñëwee seen yuuxu bi, man damay tiit ne Allah akbar, damay jóg toog. Ndax lan? Sama fit bi day ne rës ci dëkkandoor yi, parce que mi ngi leen di déranger. Te man loolu neexuma, te du sama coobare. Xale bi moo jël loolu bëgg ko. Ma ne ko waaw, ba tey ñuy dem di dem di dem ba ma ne ko nangul naa la, mais ci kaw da ngay continuer sa métier, ndax tey man maa fi ne, man mii di seen yaay maa fi ne. Bu ma sañoon li ngay def nii, comme gis naa ne affaire bi daal dafa nekk sa destin, xam naa ne neex na la, da nga ko bëgg, dinaa la si ñaanal Yàlla suñu borom, mais dama bëgg nga continuer métier, ndax métier mooy lépp de, mooy lépp. Métier bi mooy doon loo xam ne da nga dem ba nekk paa sa ñëw ñu fëgg la, nga dem dépanner, ñu jox la, nga am sa dépense. Kon nga xam ne loolu rek moo fi ne. Lii moom carrière, benn carrière rek la. Waaw, benn temps la, temps passé rek, fi nga ko mënee def ko rek, point final, waaw.
Tey jii bu fekkoon am na looy conseil ay moroomam ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci làmb ji, boo leen doon dolli, lan lay doon?
Mooy ñu gën a góorgóorlu ci seen waajur. Waajur mooy lépp. Waaw, waajur mooy lépp. Ak maa bëgg a doom ji fonk waajuram. Billaahi, waajur ku ko fonk, Yàlla dalay fonk. Kon nañu gën a góorgóorlu ci seen waajur, muy bu góor bi, muy bu jigéen bi. Buñ ko fonkee rek dañuy dem, kenn du leen téye. Waaw, mooy paix. Waaw, moom laa leen di conseiller ñoom ñëpp nag. Xale yi, maa ngi ñaanal nag Grand Médine ñëpp, bàyyiwuma kenn. Mbër ñi fi nekk yëpp, ñoom mbër yi ñëpp nag laay ñaanal ci kaw ci kanam. Waaw, ku leen xaar Yàlla na xaddi. Ñoom mbër yi nag laay wax, ñoom ñëpp samay doom lañu. Ñoom maddi kii duñ koy waxatee Alburi, dégg nga, waaw, kooku noonu, ñoom Tafamaar, ñoom ñëpp daal mënuma lim ndax xaw ma leen, mais ñëpp samay doom lañu, ndaxte ay doomu Grand Médine lañu. Koy Yàlla na leen yëkkate ci kaw a kaw ci barke Seydina Muhammad. Yàlla nañu yokk ba yëg ko, billaahi. Seeni waajur nag Yàlla nañ toog ba fekkee lépp ci barke Seydina Muhammad, ndax ñun ñëpp moom la ñuy ñaan. Waaw, moom la ñuy ñaan moom.
Tànn nañ bu baax a baax. Dernier kàddu yi lu muy doon?
Di ñu ñaanal Yàlla suñu borom, koor gi nag Yàlla bu mu doon suñu mujjum koor, Yàlla nañu ko fekkee ay déwéni déwéni déwén ci barke Seydina Muhammad. Ah, Caatu, Yàlla na ko Yàlla def roi des arènes, Yàlla na ko Yàlla def champion ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla bàyyi ba nu fekkee njëriñ, incha Allah. Di santaat waa dëkk bi bu baax a baax a baax, di santaat waa dëkk bi bu baax, nga dalee banlieue 13, mafia ba bopp coor wuteeg France ba mbaar ba. Mbaar ba nag su ma fa demee damay jël nuyoo bi teg ko si loxo Lamine Diassi ak Kéba Jeeju ak Mbay Jeeju. Waaw, di leen nuyu ñoom ñëpp. Waaw, ndax su ma amee combat, grand frère du fa nekk, ñoom ñëpp siy sonn. Waaw, ku si nekk day jël sa xaalis, xam nga, def ko si man, te sax du ma, waaw, du ma koy sax yëg. Billaay wallaay wa taala. Kon maa leen di sant bu baax a baax waa mbaar ba, maa leen di sant bu baax, waaw.
Tey ñu ngi si jaar-jaaru làmb, premier ci di ñëw seet si kii di Caatu Peel bi. Caatu Peel fii la juddoo, fii Grand Médine?
Non, man fii laa màggee, wante maa ngi juddoo Arafat. Waaw, fa laa juddoo. Di leen siyaar ñoom tam bu baax a baax a baax a baax. Arafat gi yëpp maa leen di bégee bu baax, ndax fa laa juddoo te du ma fa mos a fàtte mukk. Billaahi, maa leen di sant bu baax a baax ñoom ñëpp, Arafat bi, Grand Yoff, xaar Yàlla. Waaw, maa leen di sant ñoom ñëpp. Voilà, fii laa màggee, fii laa yeroo, fii laa defee lépp.
Depuis ban année la Caatu Peel ñëw fii ci Grand Médine?
Maa ngi fi ñëw 2002. Waaw, 2002 yooyu ne lañ fi ñëw.
Gis nañ ne jaar nañ fee nga jàngee métier muy menuisier aluminium. Avant ngay ñëw fii, daa am beneen métier boo xam ne moo doon yëngatu avant ngay ñëw Grand Médine?
Non, boobu daan moon yëngatu si benn métier, ndax boobu tam xam nga rek maa ngi woon tamit si tenel yi, nekkoon xale, xaw ma woon dara, yaa ma gën a xam. Waaw.
Am boobu yaa ngi woon ci jàng bi wala?
Boobu waaw, boobu maa ngi woon si jàng bi, boobu maa ngi woon si jàng bi. Wax fa dëgg Yàlla, maa ngi woon si jàng ba di taqale rek, yaa ma gën a xam.
Bi ñëwee Grand Médine si la la li nga xam ne mooy virusu làmb dugg. Naka la la dikkee ak nan la la duggee ba nga bëgg làmb ji nekk?
Waaw, virusu làmb ji bu mu ñëwee Grand Médine la ma dugg, ndax fii dama ñëw màggee fii, yaroo fii, fekk fi samay grand frère ku si mel ni xàll, maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, mooy Tivaouane Peulh, ay ñoom Badou, Tonnerre, Ziza, Papa Naar, Papa. Xam nga gars yi bëri fii ñoo ngi woon fii nii di bëre. Man maa si gënoon a nekk tout tànk bi. Boo déggee Caatu Piol bi sax foofu la saxoo. Voilà, Caatu Piol bi boo xoolee foofu la saxoo, foofu la génnee. Après si lañ demee tuddee koñ bi Piol bi. Léegi nag maa si gënoon a nekk tout tànk. Ñoom fu ñu daan bëre mbapat rek dama si ànd ak ñoom. Ñiy dem di dem di dem di dem, te fu ñu dem may ànd ak ñoom, dafa Yàlla suñu borom def si tawfeex. Caatu Piol bi génn, ñu tuddee ma ko ñoom. Ñoom si boppam ñoom ñoo ma ko tuddee, waa Piol bi si boppam, waaw, grand frère yooyu ma leen limel nii.
Pourquoi ñoom ñu choisir taamu tuddee la tur boobu, yow def la Caatu Piol?
Waaw, moom laa la gën a wax, maa si gënoon a nekk xale. Ñu bëggal ma seen bopp, wax fa dëgg Yàlla. Ak sama grand frère tamit, xam nga sama lépp, ku ma tàggat, yar ma, def si man lu ne. Bëggul sax may turu turam, Saala Mbaye.
Yaa ko doon nekk xale.
Waaw.
Mais ñu bàyyi ñëpp choisir la yow, tuddee la Caatu Piol bi. Pourquoi yow ñu choisir la, tuddee la tur bi?
Waaw, ndax boobu dama doon nekk ak ñoom seen biir, di contact ak ñoom, di bëre ak ñoom, di defandoo ak ñoom lépp. Noonu la fa demee.
Ñu xam ne kii nii war a mën a réussir la si làmb, ñu jël tur bi jox la ko.
Yàlla xam na ko, ma jël tur bi lool, dékk ko ba tey muy law nii, nice, bëri si mbapat tey ba toll fii ma toll tey.
Début bi nan la demee woon ak say waajur, nan la ngeen ko daan dundee? Parce que gis nañ début à chaque fois du yomb. Nan ngeen ko daan dundee?
Non, côté boobu moom man ak sama waajur méttiwu si, ndax nee naa la kii laa dese. Lii tey su ma demee tey ba dugg si tey, gannaaw Yàlla ak Yonent bi, moom si la. Voilà, barki Maam Seera Fall, bëgguma muy sonn mukk. Loo tax man doomu aadama su ma gisee nga fonk sa waajur bu jigéen, moo xam bu góor, danga may neex lool. Dama lay jàpp fukki loxo ak juróom, barki Maam Seera Fall. Bu ma siy dugg nii, musuma kaa tere, wax fa dëgg Yàlla. Ndax moo tax tey xam nga may jaayante ak xam nga ñi nekk tamit sama ginnaaw, yàgg sonn si man, yàgg dajale seen 200 ak seen 100 francs. Mais su ma leen mënul defaral sax àdduna ak lu si biir, bëgg naa tey su ma Yàlla teralee tey fu ma dégg tey seeni soxla, wax fa dëgg Yàlla, ma yëg ko. Du ma xaar sax ñu ma koy wax de, man ma yëg ko rek, ma fajal leen ko, incha Allah rabbi, si kàttanum Yàlla.
Tey jii naka ngay dundee tamit aussi, gis nañ ne boo génn fii mbooloo mi lay topp, xale yi, coow li, naka nga koy dundee loolu?
Waaw, loolu noonu dama koy sante Yàlla. Loolu noonu du man, Yàlla suñu borom la rek. Billaay wallaay wa taala, maa ngi koy sante Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na Yàlla gën a xeeb doole si loolu. Incha Allah rek, maa ngi koy sante Yàlla bu baax. Kon nu ma la wax rek, damaa jël li mag ñi moom, ma jox leen ko mu mat sëkk, ma jël tamit lu jeunesse bi moom, ma jox leen ko tam bu mu mat sëkk. Barki Maam Seera Fall.
Loolu moo waral booy jóg ñoom ñëpp jóg ànd ak yow.
Billaay wallaay, looloo waral chaque jour ma wax la ko, saa su ma nee tëll rek dëkk bi yëngu, wante du si man, lu ma Yàlla mooñaale la rek ak lu ma Yàlla may, wallaay azim.
Ban façon xale la woon Caatu Piol bi? Jaar na si école, jàng na, dégg na léegi kàddu yi maire bi wax, xawoon dëgër bopp, mooy dëgër bopp bi si côté histoire, bu jàppee daawul baax.
Waaw, noonu la fa demee woon moom. Caatu Piol bi dëgëroon na bopp. Dama daan toog ba heure bii nii sax, 7 heures su ma ko génnee sama gaale, sama yaay pour mu gisaat ma sax day metti. Ay 17 heures laa fi dugaat wala ay 19 heures, Yàlla xam na ko. Ànd ak xëbës yi rek, gars yi di dugg si tunnel yi, dugg maaro. Jamono jooju montagne bi moo ngi fii, defaraguñ ko woon sax. Kon nii xam nga, ànd ak xaj yi, gars yi di dugg si ñaay bi rek di wër. Man noonu laa nekkoo woon si koñ bi fii. Salaamaaleykum, ana la jaay diw caat teer yóbbu na sama doom yi fii, dugal na sama doom yi fii. Fekk woon du man, xale yi ñoo ma bëggoon seen bopp rek. Su ma jógee dem ñu topp ma, te mënu ma ànd ak ñoom bi si biir àll, wala mënu ma ànd ak ñoom bi si biir géej gi, dem ak ñoom ba géej di leen wàññeeku, ñuy wàññeeku, mun nañu réer si yoon bi. Léegi bu ko defee nag damay ànd ak ñoom nag ba heure sama heure ñibbi si jotee, ma àndaat ak ñoom. Bu ñu ñëwee nag seen yaay di leen dóor, waaw.
Xale yi ni ñu la toppee nii si combat yi ngay amal, loolu lu yàgg la, lu nekk la.
Avant ngay tur bi di laaw, fekk na ñoom ñu ngi lay topp.
Wallaahi noonu la fa demee. Lu ma Yàlla moo ñaane la rek, du bayre du dara ak sama ñaani waajur. Waaw, Yàlla xam na ko. Avant may dugg si làmb ci, xale yi mag ñoo ngi may topp. Voilà, sama rab yi leen nag la bañ kii dóor xale. Man bugguma kii néew doole booy. Kooku boo ko defee rek nga yee sama xol bi. Wallaahi azim.
Tey ñu gis ne bu ñëwee si combat yi, Thiatou Peulh bu daan ñëw si làmb ji, daan ñëw ak xadaram ak wóolu dooleem. Ba tax na combat yi nga xam ne ñàkk na ko, boo xoolee loolu moo ko ñàkkuloo. Lan moo waral?
Waaye loolu yëpp maa ngi koy sante Yàlla nag, Yàlla na doon sama njiglaay. Ndax boo xoolee sama ñaari combat yi ma perdre yëpp, sama ñaari combat sorti la. Wante maa ngi koy sante Yàlla. Kooku damay naan du dara. Xam ne di nga entraînement, entraînement yoo xam ne ngay dem ba da ngay naw sa doole. Wante combat yu mujj bi moom, mun naa ne tam lépp liggéey naa lépp, wante cat la rek. Barki maam Seera Fall, cat la rek. Te maa ngi koy sante Yàlla bu baax, Yàlla na fi yem. Sama combat bi ma jublu nag, man ak Thiatou Limousine, maa ngi siy ñaan Yàlla suñu borom bi. Yàlla na ma si Yàlla may ndam lu seddu guy, incha Allah rek, incha Allah.
Thiatou Limousine boobu combat la kañ la sax?
Le 1er mai la.
Le 1er mai la. Ñi ko amal di waa Jàmbaar.
Waaw, journée Franc Bombardier.
Jàmbaar, lan moo tax aussi ñuy sawar say combat di ko taxawal ci say combat yu mujj yi ñu gis nii?
Waaye jàmbaar ñoom dañoo baax rek, te ay jàmbaar lañ. Seen tur boobu nag dañ ko wuyoo quoi. Ay jàmbaar lañ, ay borom baax lañ. Billaay wallaay wa taalaay. Ñoom ñëpp nag maa ngi di siyaar bu baax, di siyaar tamit sama grand, sama nijaay Papa Sow. Maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax, di ko jox wàccu waayam.
Tey jii Thiatou Peulh bu amee loo xam ne moo ko gën a neex si làmb, lu muy doon?
Man làmb moom boo xoolee lépp ma si neex. Muy bëri bi, entraînement bi, lépp moo ma si neex. Wax fa dëgg Yàlla, lépp loo xalaat si làmb rek neex na ma si.
Lan nga dund si làmb loo xam ne neex na la te doo ko fàtte, lan lay doon?
Lu ma dund si làmb te du ma ko fàtte, bëri na te bëri na moom, wax fa dëgg Yàlla. Billaahi.
Amul benn boo xam ne tey mën nga ko wax ci loo jàpp?
Non.
Làmb ji.
Si làmb ji. Non, dafa bëri.
Moo xam jour victoire la, ban bés say victoire nga xam ne bés bii doo ko fàtte.
Yàlla xam na ne victoire googu sax amaguma ko.
Amagoo boobu. Si victoire yi jàll yëpp amagoo ko.
Yàlla xam ne amaguma ko. Billaay amaguma ko. Te li si kanam rawale bët. Incha Allah rabbi.
Tey bu fekkee am na loo xam ne moo la gën a naqari si làmb ji, lu muy doon, loo xam ne doo ko fàtte, lu la metti?
Waaw, muy sama combat man ak Ama bi Malika. Yàlla ko ndam li jig lool. Wan loolu noonu daf ma métti. Man ma koy sante waat Yàlla bu baax. Lu tax mu métti ma? Dama entraînement, sama grand Mbay Jeeju fayal ma paas, ma dem Égypte. Sul tànk yi ndenge yaram gi bu baax, ñëw. Ma simee ko moom si boppam, lu mu yaakaaroon gisu ko moom Ama bi Malika. Loo tax luñ ko gëmle woon ak luñ ko bërale woon sax ñemewu ko sax def. Nan lañ ko wax? Booy bi mbër musu kaa agressé. Loolu lañ ko wax. Booy bi mbër musu kaa agressé. Arbitre bu nee prix dala si ko am nga agressé ko. Barki maam Seera Faal. Billaahi. Man bu mu ñëwee dafa taxaw du ma déglu. Ma ñëw dem ba si bis bi, bis bu rafet bi. Sama ñaari loxo yi yëngatu. Billaahi wallaahi wa taala. Ndax combat boobu sama ndam la woon. Sama bis la woon. Yàlla xam na ko. Biñ jàppandoon wër a bëri rek, moo xam ne carrément am na lu ma liggéey. Billaahi wallaahi wa taala.
Loxo yi si meeku yi, loolu si lan nga ko jàpp ne moom la, mystique la wala lu lay faral di dal la?
Non, non, loolu lu may faral di dal la. Wante foogoon naa ne deñ na sax si man. Wante instant alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu baax. Noo tax ma ne la cat la rek. Ndax bi bu mu njëkkee yëngu dama ko maîtriser nice. Ba génn ak moom si saako yi koor ko. Ñu demaat nag si deuxième action bi nag bii yëngatuwaat. Si laa bàyyeekoo nag, mu yeggali action nag ma daanu. Ndam li Yàlla na ko jig bu baax. Man kon li may wax sama jumeau bi rek, ndigal bu mu daanoo combat bi, mu ne ko gém, mu ne ma waaw, mu ne ko jugal. Mbër mayul boppam, Yàllaay ki ko may. Mbër mayul boppam de, Yàllaay ki ko may. Kon tey bu la Yàlla xañee rek. Waaw, nii laa ko waxee si biir oto bi la toog siisu. Ku nekk ñëw na wax ndigal nangul génn, ma ne ko hee jugal gém. Mbër mayul boppam, Yàllaay ki ko may. Santel ni Yàlla, jugal nga génn. Lii du dara, yaa ko fa amoon ba léegi, xale nga. Billaay wallaay wa taalaay.
Ba léegi sa combat bi jàll, ñu bëri ñoo jàppoon ne sa adversaire aussi daf la xaw a sàcc doole tuuti. Lan ngay wax si loolu?
Non, non, moom boo ko gisoon laaj ko dina xam. Nee naa la bu ma simee ko lu mu yaakaaroon amul. Yàlla xam na ko. Billaay wallaay wa taalaay.
Man xanaa ma feebar rek, wante chaque sama combat laa la man sama première victoire mooy ma simee ko ñëpp kontaan. Man loolu sama première ndam. Voilà, ndax xam naa li topp sama ginnaaw, man caaxaan waruma. Caatu mun nga ko waxal lu ne, wante entraînement moo ma gën a sax kaay lekk, ndax mooy sama médicament, mooy sama cumukaay, mooy sama gàllaaj. Gannaaw Yàlla yéen sama ñaan waajur, moom laa wóolu te moom laa jiital fépp.
Tey jii bu ñu jógee foofu nga am Caatu Limousine. Moom nga am tey combat boobu, naka nga koy waajee? Parce que gis nañ si diggante bi, macha Allah, changement am na. Naka ngay waajee combat boobu si côté entraînement yi ak weeru koor gi nga xam ne si la ñu?
Waaw, combat bi moom, comme ni ma la ko waxee rek, 17 heures bu jotee et demi maa ngi di golf. Su ma ñibbisee ba ay 20 heures, 20 heures et demi ma dem saal. Di si nuyu sama kës ma Absa ak Koroko, maa ngi koy nuyu bu baax, ak Dame Sène, ñu ma fa nekkal ñëpp, di ànd ak ñoom entraînement, ñëpp ñu ma siy jàppale bu baax, di ma waaw, di ma yokk jom, ñoom ñëpp waa saal bi ñëpp maa ngi di bégee bu baax a baax.
Kon si weeru koor gi, su ma déggee, deux séances ngay def si biir weeru koor.
Weeru koor gi deux séances laa si entraînement. Maas dafa wax ba sonn, nee ma dal noppaleeku, lii lañ bëgg ak lii. Ma ne ko sa waay, man xale laa, du ma sonn. Barki maam Seer, man entraînement su ma ànd ak gars yi sax di entraînement sax, ñuy wax ay waxu sonn sax, dama ko naan booy xale du sonn, xale day xiif rek ak mar. Billaay wallaay wa taalaay, mun naa ko, sama yaram antan na ko, Yàlla may na ma wér gi, dama koy def. Billaay wallaay wa taala, loolu su ma feebaree feebar bu yàgg du dara, dama damay jooy ndax lu ma toog dew ma entraînement.
Tey jii sa adversaire muy Caatu Limousine, lan nga koy wax, loo koy yóbbal mu jàkkaarloo?
Waaw, na yokku cere doolu ñeex rek. Maa ngi moom 50-50 la.
50-50.
Voilà, ëppale wu ma ko dara, jàmbaar la, góor gu dëgër la këj. Man dama ko bëgg xamal ne carrément jukkay magicien laa yor. Man Caatu Peul, jukkay magicien laa yor. Man loo ma may damay exploité, Yàlla xam na ko. Lu combat bi gaaw moo xam day yàgg, man loo ma may damay exploité. Jukkay magicien laa yor, bul ma may dara. Damaa bëgg ñu bëre làmb ju neex, làmb ba premier souffle bu génn ak deuxième souffle bi, incha Allah rabi.
50-50 yi si lan nga ko teg?
Dama ko xam ndax jàmbaar la. Lëg lëg loo ko bañ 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 bañ, da nga koy seetal nu mu gaawee. Voilà, moom jàmbaar la, Caatu Limousine jàmbaar la de. Wante maa ngay gis jour signature ma naan ay Caatu Peul bi am na combat. Man su ma amee combat moom, kon xaw ma moom lu muy am. Voilà, na bàyyi xel si loolu bu baax. Man su ma amee bis, xaw ma moom lu mu war a am moom. Man su ma amee bis, yow xaw ma yow li nga war a am. Barki maam Seera Fall, te dinañ dajawaat deuxième signature te di nga ko bantuwaat. Yow munoo doon borom top 5 sama kanam, Yàlla xam na ko. Munoo doon borom top 5 sama kanam te le premier mai diñ si xam dara, incha Allah rabi.
Mi ngi noonu, le premier mai yàggatul.
Yàggatul.
Nekk journée bu rëy.
Dina neex, dina yëngu.
Franc ak Bombardier.
Bombardier, le premier mai dina neex, dina yëngu, te maa ko fa am ak lépp. Amul arrêt, nay daw rek. Kon nu mu koy waxee, xalaat ñàkk la.
Lan cinquième, sixième combat la?
Gars yi xaw ma sax duñ ko def. Man lu ma mën naa bëre rek.
Wala programme génn ko.
Incha Allah, premier combat bu mu si am baax na, bu ma deuxième combat lu mu si am baax na.
Yow victoire rek daal.
Man naa am ndam, ñëw indil ko tout tànk yi toog teel a ñibbisi. Waaw, mun naa nag teel a ñibbisi, def lu may def, ziar ak gars yi, dellu si waat esaat. Ndax sama lonko da siy bëre, sama doomu ndey, sama woyaa muy ñang baalo. Yàlla xam ne deuxième combat sax su ma ko defee wala premier combat sax damay jël. Man na ma Yàlla may ndam, may ñang baalo ndam ak Talfa ak sama grand tamit Albouri, sama xa Talfa da siy bëre.
Albouri.
Incha Allah, Albouri moom mooy ubbi fii.
Du journée boobu de.
Du journée boobu moom mooy ubbi, moom moo koy ubbi. Te kon nu ma ko daan waxee rek.
Albouri Gaston ñoo ko taxaw.
Nee naa ko boo daanee rek si kàttanum Yàlla ma daan, te yal na ko Yàlla may ndam ak Tafa Maada yëpp. Di ñaan tamit sama zimo ndigal, yal na ko Yàlla may combat, Yàlla may ko si ndam moom tamit, waaw.
Côté génn bi sax dañoo gis ne supporter suñuy génn lu mel ne comme yow Caatu Peul bi, Ñang Baalo, ay yeneen mbër yi nga xam ne ñu ngi côté parti bi, ay Albouri, su ngeen di génn ni yoon bi ni muy mel noonu ak booy li ñuy def si yoon bi, loolu lan ngeen si mën a wax?
Waaw, loolu noonu dañ ciy sant Yàlla, xam ne du ñun, Yàlla moo ñu nattoo tuut tànki rek. Ndax bu fekkee suñuy dëkkuwaay rek, kon genre business yooyu duñ ko ñemee def si dëkkuwaay bi. Wante tey Caatu ginnaawam dafa yaatu, Ñang Baalu ginnaawam dafa yaatu, Talfa ginnaawam dafa yaatu, Alburi ginnaawam dafa yaatu, keneen ak keneen ak keneen waxi noppi. Léegi nag bu amee bis, doomu aadama fu nekk lay jóge di ñëw. Ñooñu tamit amuñu seen fay. Da nga gis nit ku jóge fii Pikine ñëw, nit ku jóge Yëmbal ñëw, nit ku jóge Géejawaay ñëw, nit ku jóge Tivaouane Peulh, Kër Mbay Fall, Medina, ñoom ñëpp taal seen machine, def seen essence, jënd seen ticket, ñëwal la. Kon ñooñu tamit amuñu seen fay quoi. Voilà, loolu la rek.
Tey jii lan nga leen di wax pour ñooñu nga xam ne ñooy def façon ñaawteef yooyu noonu? Lan nga leen di wax yow en tant que leader, yow mi nga xam ne boo jógee ñu ñëw jógee fu nekk pour ñëw ànd ak say supporters, lan nga leen di wax?
Non, di leen wax tey ñun solo ñu mbubu boobu te duñu leen ko mos a solal. Wax fa dëgg Yàlla, kon nu ma la ko waxee rek, ñoom ñoo ñëpp ay jàmbaar lañ. Xam nga tey Caatu tey du bëre tey di naan kat carrément gars yi nañ yàq dëkk bi wala nañ def lu leen neex. Non, non, loolu xalaatuñ ko. Wante koo xamante ne tey dafa ñëw tey pour dem seetaani tey Caatu Piol bi, kooku day ñëw sañse ba naaj jam foor, yor machine am, dem ba stade, liggéeyantewul kenn, moom mbër baa ko, mbër bi rek lay liggéeyante, mbër baa ko ñor. Noonu la fa demee. Wante man sama bis damay ñaan Yàlla, incha Allah rabi, képp ku si def ñaawteef rek man baalu ma la ko, ndax tam digalu ma ko kenn quoi. Mun naa nag moom ak làmb ñoo ànd, wante digalu ma ko kenn te waxuma ko kenn, ndax tamit baaxul. Yooyu noonu ngay gis ni yëpp ñaanu ma ko Yàlla, wante tamit xam nga day toppee, baaxul si mbër, day topp mbër. Ndax tey mun nga jël tey alalu jaamu tey mu jékki-jékki mbër ba fut, ndax xamoo nu mu ko amee, xamoo ndax moom la waroon a yóbbu këram, nga jékki-jékki këf alalam yóbbu ko, xolam jeex. Waaye mbër bi du bëri, Yàlla nañ ko daan.
Nga dem war a supporter ji.
Waaw, xam nga te loolu noonu du yoon. Nañu si bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Voilà, nañu si bàyyi xel bu baax a baax, incha Allah rabi.
Kontaan nañ bu baax a baax. Tey jii dernier kàddu yi lu muy doon?
Waaw, dernier kàddu yi mooy comme ni ma la ko waxee rek, di santaat Yàlla bu baax. Waaw, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na Yàlla gën a dolli sutura. Xam nga, di ñaan tamit sama waa fan si club bi, ku si mel ni tamit xale yu jigéen abi siis Rama Buyo ak bu liki-liki, ñoom ñëpp maa ngi di ñaan Yàlla may leen gudd fan ak wér, ñu fekkee lépp. Góor ñi tam maa ngi si siyaar tamit, xam nga, Moussa Thialaw, mafia bi, góor ñi ñëpp. Waaw, jël nuyoo bi tamit di ko teg tam, xam nga, si loxo Moussa Thialaw, gars yi yëpp, ay ñoom Maxa Ndiaye, xam nga, ñang DG, gars yi yëpp, ay Vieux Diassé, xam nga, ñoom Aya, ñëpp dañuy sonn, ay ñoom Laay Mama, maa ngi leen di bëggee ñoom ñëpp, ay xaa jomba, xam nga, gars yi yëpp maa ngi leen di bëggee. Sama Bamba Njool tamit maa ngi koy bëggee bu baax. Wallahi azim, ñoom Maas, Abdouli, Omar, Mbay Jeeju, Keeba Jeeju, Lamine Diassi, ñoom ñëpp maa ngi di sant bu baax a baax a baax a baax. Sama staff maa ngi bëggee ñëpp, di siyaar ñëpp, di leen wax ne combat bii nii seen combat la. Man lépp lu war si man rek maa ngi koy def, muy entraînement, lekk ba suur, dallu. Sama grand nag Mbay, maa ngi koy bëggee bu baax. Lu ma defaral maa ngi koy sante bu baax a baax a baax. Barki maam Seera Fall. Man kooku moom wax fa dëgg Yàlla, xam nga rek dama koy baag Yàlla rek, Yàlla na fekkee du man kese. Wax fa dëgg Yàlla, ñun tey gannaaw Yàlla yéen ñun tey ñoom lañ am. Grand frère, grand bi ñu fi nekk yëpp, booy bu si am combat dañ siy sonn. Wallahi azim, maa ngi di bëggee ñoom ñëpp, waa mbaar ba ñëpp, grand frère ju fay toog yëpp, maa ngi di bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax. Maa ngi di santaat bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm ak gudd fan, ba lépp lu ñuy séentu si man rek, Yàlla na ko Yàlla mottali, incha Allah rabbi. Di santaat waa dëkk bi bu baax, maire ak paay, di leen wax tamit, xam nga, di sàkku ñaan si ñëpp, bàyyiwuma kenn, incha Allah. Maa ngi bëggee ñëpp, di bëggee tamit sama waa koñ, booy ndaw yi, su ma amee combat, xam nga, ñoom ñëpp a siy sonn. Fii la ñuy toog di fee ak seddaay bi, du ma leen jox ñu lekk, du ma leen jox ñu naan. Sama jarbaat moom laay njëkkee, Robel, xam nga, Amsa, Mata Diop, Pape Boy, sama fils bi Aliou, booy yëpp dañ siy jàpp. Fii la ñuy toog di fee, ku si mel ne ay ñoom Odou, xam nga, Aliou Maguette, sama fils bi Oussou, ñoom ñëpp dañ siy jàpp bu baax. Fii la ñuy toog di fee ba benn heure, ay 3 heures, doog a dem ñibbi. Kon ñoom ñëpp ñi ma lim ñi ñëpp woo naa leen si combat bi. Billahi wallahi wa taala, ak mafia ndet ndet bi kaw parking, nga xam ne bis bi ni le 1er mai seen bis la. Yàlla na Yàlla gën a dolli sutura.
Nee naa la nay daw rek, man maa ko fa am ak lépp. Incha Allah rabbi, si digg géew gi lépp maay diriger. Man góor du ma diriger, fii laa la ko waxee. Le premier mai du Tafa du Caatu Limousine moo may diriger, man maay diriger si kàttanum Yàlla. Kon nu mu la ko waxee rek, mbër mayul boppam, Yàllaay ko ko may. Wante maay attaqué, maay bëre, maay jàpp mu dëgër, incha Allah. Amin yaay booy, barki maam Seera Fall. Di sant waa dëkk bi yëpp, su ma limee rek damay juum. Di santaat waa dëkk bi yëpp, bàyyiwuma kenn. Billaay wallaay wa taalaay, maire yeeg paay ak sama maire Nday, maa ngi koy bégee bu baax. Temps aram xam nga gars yi yëpp maa ngi di bégee bu baax a baax a baax. Yàlla na Yàlla xeeb door ak sama tamit, xam nga ñuy nekk tamit si waañ bi, ku si mel ni Kine Ñang, Fat Seen, ñoom ñëpp dañ siy jàpp. Su ma limee rek seen turam ay jum. Siyaar naa ñëpp, képp ki nekk si waañ bi rek di jàpp si aw bi rek, siyaar naa la bu baax a baax a baax a baax, di bëggee ñëpp, waaw.
Jaajëf mbër, kontaan nañ. Mi ngi noonu gars yi, émission jaar-jaaru làmb la woon. Première bee nekk noonu, ñu seet si woon Caatu Peuple bi. Di leen seeti ñëpp nag, moo xam promoteur bi la, mbër mi la, moo xam ki nga xam ne ñaankat la, ñu koy wax mara yi.
Incha Allah.
Ñëpp la ñuy seeti, waxtaan ak yéen si jaar-jaaru làmb. Di leen wax gars yi ba beneen yoon ak beneen invité, incha Allah, fii si Lutte TV.
Incha Allah.
Jaa ngeen jëf.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.